Et comment va la santé?
Mbokku internaute du centre de santé Annette Mbaye d'Erneville, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal fii ci biir centre de santé Annette Mbaye d'Erneville. Dañu ñëwoon fii fas yéene séq ak waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñoo yor wàllum cet gi fii ci biir centre de santé Annette Mbaye d'Erneville. Maam, yéen a yor wàllum set gi fii ci biir centre de santé Annette Mbaye d'Erneville. Seen liggéey, mën naa xam nu mu demee?
Bon, liggéey bi faama méttiwul noonu bu baax, alhamdulilah, parce que équipe bi ma yor ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu. Dañuy xëy 5 heures du matin, ñuy wàcc 13 heures, man ma wàcc 15 heures. Liggéey bi daal méttiwul vraiment, hôpital bi set na vraiment, ñu ngi rafetlu liggéey bi aussi, gars yi jàppale nañu ci aussi, ñu ngi bég ci loolu, alhamdulilah. Liggéey bi daal macha Allah daal.
Waaw, bëggoon naa xam ndax jox nañ leen assez d'équipement pour liggéey bi mën a jaar yoon, ndax xam nga ko wax wàllum set moom day ànd ak ay équipement, ndax jox nañ leen équipement?
Waaw, commencé dañuy ut suñuy dàll, dañuy sol dàll, dañuy def ay gants, dañuy takk masque. Vraiment am na ay équipement yu doy daal vraiment pour hôpital bi, vraiment amuñu ci benn souci loolu.
Mais est-ce que amu leen quelques soucis bu ngeen di fomp nit ñi di jaar wala genre yooyu ndax?
Waaw, xam nga rek femme, ku nekk ak sa xelu bopp, xam nga loolu moom duñ ko bañ, parce que hôpital la, ñëpp dañuy ñëw, nit ñi dañuy dox daje, xam nga rek duñ ko mën a bañ. Da ngay ànd ak malade, sa xel du nekk si kii di fomp, sa xel sa malade lay nekk. Donc ñu dañuy comprendre, duñu coow, duñu histoire, dañuy comprendre daal, dañ koy jàppee comme suñu bopp. Loolu ñun amuñu si benn problème vraiment. Bu dul loolu daal, loolu donc mooy problème bi tuuti rek.
Léegi mën naa xam yan rapport ngeen am ak waa CDS bi, maanaam rapport yi nga am ak ñoom CDS bi, ñoom Pape Birame Diouf, monsieur Diouf ak son équipe, yan rapport ngeen am?
Jàmm ak salaam, ñu nekk ñu neex a liggéeyal, nekk ku baax. Pape Diouf nag oyof tool vraiment, jàppale nañu ci lu bëri, parce que parfois mun nañu manqué dara sax dem si moom, du yàgg, daf ñu koy lijjante léegi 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 jox ñu ko. Mu nekk ku oyof, nekk ku compréhensif, nekk ku baax, vraiment neex a nekkal, teeree rek. Vraiment ñun amuñu problème ak loolu, ñu ngi koy sant di ko gërëm, wax dëgg Yàlla.
Tey jii boo amoon loo koy dolli ci liggéey bi, lan nga koy wax?
Su ma amoon lu ma koy dolli si liggéey bi, bon, problème kii la ñu am, comme booy fomp, au moins yenn hôpital yi dañuy gis ñu ñuy teg ay barrage, au moins boo fompee ba pare nga mën a déplacer, am personnel bi ñeneen ñi fu ñu jaar. Loolu problème boobu la ñu am, ñuy tegal ay barrage, ay panneaux yoo xamante ni dañ koy barré daal, comprendre nga? Problème boobu la ñu am. Bu dul loolu moom amul problème. Bu ñu mënoon dimbale si côté boobu daal moo ñu gënal.
D'accord, mbokku internet yi, loolu lañ doon taataan ci waa ak waa Khadija Clinique, ñoom ñoo yor mbirum cet gi fii ci biir centre de santé Annette Mbaye d'Erneville.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?